Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Karma. Tey nag mu yem ak épisode 2 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni papa yu Magique ak papa yu Ami, ñoom ñaar nag taxaw nañu nekk responsable yu mat sëkk, taxaw taxawaayu kilifa ci seen ay doom ngir rek régler situation bi nga xam ni mooy bu Anna Eva bi nga xam ni moo lëkkale Ami ak Mazib. Ndax Ami ak Mazib, ku nekk ci ñoom lenn moo la soxal, te mooy rek nga am garde Anna Eva. Muy loo xam ni du yomb benn yoon, ndax Mazib moom moo ko jur biologiquement, alors que Ami nag juru ko. Waaye nag bi mu nekkee xale ba tey, Anna Eva ci loxo Ami rek la nekkoon. Mu mel ni kon ñoom ñaar, bu fekkee xelu xale leen a jàpp ba ñu jàpp ni xiiroo ak ŋaayoo mun naa lijjanti problème, seen waajur yi ñoom ay kilifa lañ te ay mag lañu, xam nañu rek ni fu waxtaan amut déggoo mënu faa am. Te Olof Njaay day wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Mu mel ni kon ñoom ñaar li ñu def lu am solo la, te mooy rek canaliser xale yi, teg leen ci yoon, donte nag dina jafe, ndax Ami ak Mazib ku ci nekk rek xol ngay waxee jamono ji. Ñu jàll ci Abu di jëkkëru Virginie. Moom nag gis nañu ni témoin bi nga xam ni moom moo tax rek ba ki nga xam ni moo di Ami daal di ñàkk procès bi, moom moo ko fay. Mu mel ni Abu, ki nga xam ni moo di Virginie ak groupam kenn neexu ko ci, waaye nag da cee rawati Ami Leya, ndax moom à chaque fois rek si wax ak Virginie dina xas ñoom ñeenti ñépp, waaye nag Ami Leya la ciy gën a tudd. Mu mel ni Ami neexu ko, comportement wam neexu ko, dara neexu ko ci moom. Waaye nag Abu mel na ni itam dafa am benn problème bu mu am ak Ami te waxu ko kenn, ndax mënuñu comprendre lan moo tax rek autant de haine ci ki nga xam ni moo di Ami Leya. Ñu jàll ci yaayu Mamadou Lamine. Moom nag li mu bëgg mooy May daal di changer comportement, def rek ni kuy sëy, ndax May ni mu doon dundee bi mu nekkee xale bu jigéen ba tey noonu la bëgg dundee, te mooy di ànd ak ay xaritam, di dem resto, di foo, di ànd def comme ni ñu daan def. Te loolu nag mootul nekk. Muy loo xam ne nag dëgg bu wër péng la, ndax kuy sëy mënta ànd ak ku dul sëy. Te nag bi nga sëyagul, liberté bi nga amoon, boo sëyee warul nekk benn, parce que sëy responsabilité la, da nga am responsabilité wu toppatoo sa jëkkër. Te it nag toog ci kër gi, boo liggéey jee wàcc, li la war mooy ñibbi daal di toppatoo sa jëkkër. Mu mel ni kon li mu ko wax, donte nag May moom xale yi léegi la, mën naa bañ a comprendre fi mère bi di waxee, waaye nag li mu wax mooy dëgg, ndax loolu moom moo war jéeg buy sëy. May nag gis nañu ni dafa bëgg a jàppale Lamine financièrement ndax problème yi nga xam ni am na ko, waaye Lamine war na ko carrément ni moom rek du góor boo xam ni jabaram da koy jàppale, ndax nga xam ni moom moo war ci kër gi moom la war te moo koy def. Waaye nag Lamine gis nañu ni donte bëggul rek May jàppale ko financièrement, waaye bëgg na May dem ca kanam, ba tax promotion bi nga xam ni am na ko ba tax mu war a dem Dubaï, mu ànd ci ak moom ne ko rek na ci dem, donte nag May bëggu ci woon dem ndax sëy bi. Mu mel ni kon Lamine bët yi mu doon xoolee May avant mu koy takk ba tey jii moom la koy xoolee. Bëgg bi mu ko bëggoon tey la ko gën a bëgg, ndax ku la bëggul rek du la jàppale, ku la bëgg rek moom mooy bëgg sa avancement. Ñu jàll ci Saliou di papayu Lamine. Moom nag dem na ci seen dëkk maam ngir rek Lamine daal di wër, waaye xamal nañu ko ne li dal Lamine moom la waroon a dal, maanaam rek kon moom moo tax loolu dal Lamine. Mu mel ni kon temps yi Saliou jaxasoo na bu baax a baax, te yi nag jaaxle na, waaye nag ñëpp dañu ko won ginnaaw ndax rek li mu jël Lamine daal di koy may ki nga xam ni moo di May. Waaye nag lu ñu naan rek bu yoon jeexul waaxu sil du jeex, te nag Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido. Am na benn waay joo xam ni boole na ko koo xam ni jàpp na ni moo mun a faj ki nga xam ni moo di Lamine. Ñu jàll ci beneen séquence. Ami nag moom li ko métti mooy lan moo tax rek Aïda Kébé daal di génn mbir mi te nag tëjuñu ko benn yoon kaso. Muy loo xam ni lu ko métti la, ndax jàpp na ni rek ki nga xam ni moo di Aïda Kébé, li ko war mooy rek ñu daal di koy fay jëf ju bon ji nga xam ni def na ko ki nga xam ni moo di Anna ba mu génn àdduna, rey doomam. Waaye nag ki nga xam ni moo di maamam mu ngi koy conseillé que mu def ndànk, ndax vengeance bi nga xam ni Ami ci la nekk mën na koo yàqal lu bari ci àddunaam. Te Alioune di ki nga xam ni moom lay bëgganteel, lu ni mel la ko conseillé, te mooy rek mu bàyyi Anna Eva ak ki nga xam ni moo di Mazib, ndax mooy papaam, moo ko jur, te nag mu defaraat àddunaam, defaat dundam, ndax rek su toppee vie boobu noonu mën na koo tee dund dundam. Aïda Kébé nag libéré nañu ko, waaye Ami loolu am na ci naqaru xol bu baax a baax, ba tax nag muy xataraayu ak di wane naqaram, ndax moom rek tant que Aïda Kébé lu métti dalu ko du am.
Am jàmm. Avocat wam nag xamal na ko bu baax a baax ne mënu ci woon dara, ndax ki nga xam ni moo témoigné, li mu wax ci la juge bi basé wu ba daal di koy libéré. Ñu jeexal ak Mazib. Mazib nag, li yaayam bi mu génnee prison, ñëpp a ci kontaan ba mu des moom. Mën nañu ni sax accueilliru ko, ndax nag moom Mazib dafa mer bu baax a baax, ndax lépp da koo fekkee. Te it nag ki nga xam ni moo di Anna dafa sori woon trop ci xolam, ba tax nag mënul baal yaayam ci noonu. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.